Waaw.
Léegi may jaabante ci néeg bi, muy ñàkk tooy xet. Mu naan ko: "Yow lan la?" Mu naan ma: "Man sama affaire yi muy tëju." Ma ne ko: "Ah, man de mënuma ci dara."
Waa, seen jour lune de miel la loolu xew noonu?
Le jour mi dañ lune de miel ci boppam.
Waa.
Ma daal ne ko: "Ah, man loolu mënuma ci dara, te foo jaar di nga ma tëddee, ndax ñëpp a ngi toog di ma xaar. Te lépp maa ko def."
Waa.
Ma daal di woo yaay, daal di ko: "Moo ngi nii nii léegi mënalu ma dara."
Ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, lii mënul continuer parce que kenn déggu la. Dindil sa écouteur ak sa haut-parleur.
Yaayam laa woo ci boppam, ni ko: "Sa dooma ngi nii, mënulu ma dara."
Ma chérie, ma chérie.
Oui.
Dindil sa écouteur yi ak sa haut-parleur yi, nga wax ci téléphone bi.
Pourtant defuma ko, leer na.
Kon yokkal sa kii bi parce que ñun dégguñu bu baax, je sais pas.
Léegi leer na.
Waa, ñëwal.
Léegi ma woo yaayam ne ko: "Sa dooma ngi nii tëdd, mënalu ma dara."
Waa.
Yaayam di ma: "Luy loolu?" Ma ne ko: "Ah, mi ngi nii na lépp leer na balaa ñu yaakaar ne ci man la."
Tey mu neex de, waa.
Waaw, léegi mu daal di ma waa baax na, mu woo doom ji ni ko: "Xam naa stress bi la." Xale bi toog na fa une semaine mënalu ma dara, te lépp maa ko lal.
Awra bi du ko dal dara dara dara?
Du koo dal, ma fexe ba koo dalul. Ma ne ko day metti rek waaye doo ma tëddee.
Yow yaa fexe loo def ba koo dalul, ma chérie?
Maa dugg samay dugg dugg, def samay génn génn.
Danga koo takk xala?
Waaw, man mii maa ko def.
Waa, lu tax nga def loolu yow?
Maa ngi bis parce que je ne l'aime pas. Wax naa ko ko par mille façon, ne ko dimbali ma ngir Yàlla nga bàyyi ma. Te jëlee naa xaalis bi ma joxoon yëpp ba delloo ko ko, mu bañ. Mu ne ma tant que tëdd ma la duma am jàmm. Wax ma ko nii.
Kon mariage forcé la?
Mariage forcé. Mu ne ma tant que tëdd ma la duma la fase. Ma ne ko nañ ci dem. Ma def loolu, mais maa ngi gis retournement de situation moo am. Maa ngi gis xale bi muy ñëwaat daf maa bett.
Ci naka? Waxu la ne day ñëw?
Daa dem, dafa dellu.
Ah, xanaa liggéey ba daa dañ wala yaa ko dindi?
Man dindiwuma ko, mu dem, mais mu bàyyiwul boppam de, parce que dafa mystique.
Waaw.
Mu dem pendant 3 à 4 mois.
Waaw.
Kii peut-être dafa ragal a ñëwaat, affaire yooyu noonu. Ma ne buy ñëwaat dinaa ko yëg. Man tamit ma toog, defuma dara.
Waaw.
Maa ngi gis ci damaa toog un jour sangu génn, dégg ñuy wax ci salon bi.
Waaw.
Garaawul, ma jàpp ba pare julli, toog ci kaw lal.
Fofol, ma chérie, merci beaucoup, t'es adorable, waaw.
Am ku dugg ci bi, am ku fëgg bunt bi, ma ubbi, muy moom. Maa gis damaa dee teelu. Mu daal ne ma: "Kii du yow, kii du man." Maa ngi gis te xale bi jour boobu daf maa tëddee ba sama butit yi jël jaxasoo.
Le
Dafa mel ni ku tiimoon mala. Bu ma koy xalaat sax damay traumatisé.
Cheikh, attends, Cheikh nee na may bessi bu ko yóbbu privé. Su ma ko yóbbuwul privé, yàlla naa dee, parce que privé bi damay jàngal samay élèves nan la ñuy toppatoowee pri bu live bi di def 2 heures de temps, ma koy yóbbu privé. Am na nu muy demee sax ci kanam nii ma yóbbu ko privé, parce que Tidiane day nelaw te balaa muy yeew bëgg naa gisee sama waa privé. Live privé moom foog mu am. Fi mu ne nii, bu cadeau yu bëri woon sax, dinaa ne de temps en temps du ma ko privé. Bu cadeau yu bëri woon nii nii, mun naa toog nii rek def fii live privé bi, ma def ko public, ñëpp di dégg. Waaye bu cadeau yu bëriwul moom, bu ma ko privé wul, yàlla naa dee. Ñëwal, ma chérie, mu yéenam.
Maa ngi gis xale bu góor bi def ma loolu.
Waaw.
Ba pare enfermé ma ci kër gi, maa ngi moom kese ak Yàlla.
Waaw.
Mënumaa génn jëndi pilule, mënumaa def dara, ma jugaale.
Waaw.
Jële ci ëmb. Maa ngi gis affaire bi traumatisé ma.
Waaw.
Yàlla def sutura, mu dem ñibbi bàyyi ma, parce que xam na ne ëmbal na ma.
Waaw.
Mais gis nga choc bi moo ma jàpp ba ëmb bi dafa sotti ko.
Ëmb bi dafa tuuru.
Tuuru la def. May gis kii, bu may xalaat li ma def lépp damay feebar. Comme ku tiimoon mala laa la wax, mala.
Waaw.
Mu dem. Fi mu toll nii nag, wax naa yaay, wax naa baay, wax naa bàjjen, wax
Ku épinglé Mina mi? Ku épinglé commentaire bu ñàkk xorom bi? Mina lim bind dafa ñàkk xorom. Lan moo tax ko? Kan moo ko épinglé? Dindil ki ko épinglé, dindil. Ñeme ngeen épinglé ñu ñàkk xorom de, franchement. Privé ko ngeen koy kii lu ñàkk xorom nii, lu ngeen koy épinglé? Bu leen fi épinglé at dara, franchement ñàkk ngeen xorom de. Xaw ma kan moo épinglé lii, waaye ñàkk nga xorom torop. Ñëwal, ma chérie, hay.
Maa ngi wees fi mu toll nii, nee naa ko man tëdd nga ma bàyyi ma ma dem, mu ne ma déedéet.
Waaw.
Instant bii nag waxtaan naa ak mbokk yi, préparé, nee na yii yaay daf may takkal wujj.
Waaw.
Ma ne ko man takkal ba 10, mais bàyyi ma ma dem. Lànk na, bañ na. Sama yaay bañ, sama papa bañ. Maa ngi fi mu toll nii, maa raw prisonnière.
Waaw.
Day ñëw heure bu ko neexee, ñëw tëdd ma ba xolam sedd dem. Yàlla xam na ni may bis maa ngi préparé sama vengeance boo xamante ni bis bu ma ko defee jaral na ma tëddi kaso, may dina parce que mënatuma supporter yi may dund. Daf may tëddee comme ku yor mala. Dama wàcc. Damaa jeex tàkk, ndurootuma nit, mënatuma dem liggéey, mënatuma def dara, damaa toog benn place.
Moom daal fu mu toll da lay tëddee rek comme ni nga ko waxee, comme ku yor poupée am rek, poupée loolu, poupée laalante rek, ma bañ ko wax ci tubaab.
Ko merci par def ko par amour de, mais dafa obsédé wu ci man.
Laa ilaaha illallah.
Ni ma ko carrément may dégg. May des ci sonn naa, may des ci li may dund, man ak Yàlla rek ko xam.
Te yow amoo ci benn neex-neex?
Aw ma ci benn neex, man laa ci amee ni may gis ci kii du préliminaire du dara.
Moom day ñëw rek ibbi sa tànk yi rek daal di soq ba xolam sedd rek, ba daanu rek, wan la ay xottam yu ñuul wala yu xees.
Maa xottam yu ñuul, def kanam gu mel ne palaatu fonde bi. Maa ngi gis kii dama koo bañ. Damay tëdd ba guddi di am ay idée meurtrière yoo xamante Barki Serigne Touba, may gis ci kii li muy dund loo Yàlla rek ko xam.
Yii. Moom ku ko tëbëy ji nu mu mel moom?
Ah.
Ku ko sàkk moom?
Damaa xam.
Ah déedéet ma chérie, awra bi laa wax, rëy na wala ndaw na?
Rëy, kii dafa yor lu kii li mu yor dafa rëy.
Rëyul?
Kii li mu yor, kii li mu yor di cucc, kii dafa mën a satisfaire kenn.
Ah mais yaa ngi ne mu tëddee la ba sa taat yi di saf, kon kay rey na la ba nga dee ma chérie. Ah yow moom rey na la ah.
Ah, xale bu ndaw mu dikk fekk ma may ba si ma mel na ma war a mel, téye sama bopp.
Ah waaw, moo bu kon bul ne munul nag, ndaxte munul, waaye mu ngi lay bëgg a rey ci kaw lal bi di yaa ngi naan munatoo ma chérie. Ah bu munoon toj fi mu yéenam.
Bu mënoon dëgg dinaa yëg plaisir may besti.
Waaye bu awra bi munul woon dara tamit, kon doo yëg leen ma chérie, kon métit sax doo ko yëg tamit. Bàyyi mu sedd foofu, bàyyi foofu, bàyyi mu glissé foofu baax.
Cafkala ci.
Ah.
Daanu cafkala ci. Dama frustré. Muy daanu sama kaw te man duma daanu may besti, loolu kenn du mën a koo dund nag ci àddina bi.
Ah kenn mënu koo dund, waaye ma chérie, actuellement nii tu n'as pas le choix de sëy rek ba dee. Ne woon naa leen bu ñu la mayee di nga sëy, sëy rek ba dee. Waaw, yi lan di yow sëy Sénégal li la ci dugal, góoru sénégalais li la dugal ci moom génnew la ci ma chérie, sëyal garaaw Mu ñen.
Merci. Sénégalais yi metti nañ, soof nañ, may bis ci sama famille teg ma pression.
Déggal kii naan barki Cheikh kii yow yaa baadool. Ma chérie, wàccal, amuñu solution, toogal nga sëy, àddina am solo.
Yàlla baax na, ciao ciao.
Waaw, caa bisu baay caa, muñal rek, Yàlla baax na. Pare yaa ngi extérieur si seddaay bi, doo jéem a bëgg sa jëkkër jooju, jéem koo bëgg rek, àddina am solo. Sëriñ kii di barki Cheikh kii la wax, barki Cheikh kii.